Xam nga Sénégal teel ma rajax ak bëgg vidéo la léegi def la ci télé bi, ñëpp di la seetaan sa noon yi. Loo gis dafa am lu tax lu ko waral. Gis nga yooyu mi ngi ci loxo tubaab bi ci ñi mu war a ne.
Loxo tubaab bi.
Waaw, Sonko nañu xaar. Nee naa la Sénégal ñi toroxal ci ay jigéen yuy saaga Adji Sarr, ay jigéen yuy xas Adji Sarr. Am ñu génn, Maam Jaara fa am génn ne na aji dafa sa yoon ba tas, aji musulum jëkkër. Am ñu ne am na doom, ñu koy yekk lu ne ci xale mu traumatisé na dem. Mais sunu retour loolu riis. Est-ce que Sonko ñun duñ ko woo cour de La Haye? Hey, yow man dama gudd lonk. Ñu ne ma Sénégal, ma ni leen damay génn ci yëf yi cour. Mais Sonko premier ministre la, boo ko wooyee de La Haye da lay wuyu. Waaw kay, de La Haye.
Fa ngeen jëm?
Fa lañ jëm ak Sonko. Yow tam lu tubaab yi yor dañuy fo. Tubaab day caaxaan viol, tubaab day caaxaane viol. Li am Afrique gii nii, Afrique laa wax, di violer doomu jàmbur yi. Mais aji ba mu sonnee moo ko doon filmer te xamu ko. Il faut que mu am preuve. Man lu ma xam naa preuve. Soo ma waxee tey ji yow dara aw ma preuve, yow yaa may woowaat ba woccal ma preuve yi. Ñett jigéen yu ñu kidnappé, reyu ñu leen, defuñu leen dara, ñuy ñett ñetti jigéen. Nan lañ lay mën a dencee ci benn kër 10 ans te munoo yuuxu, munoo wax, munoo génn? Léeg-léeg ba kenn ki ëmb fa, waa ji ëmbal ko ba mu wasin ci biir kër gi. Ñoom moromam yi ñoo ko dimbali dagg jumbax bi. Xale bi mënoon na dee, mais xale bi màgg. Léeg-léeg da doon tekki, da koy tekki bàyyi ko muy dox ci cour bi, mais day toog jàkkaarloog moom yor pistolet. Non, waa Pastef, bàyyi leen li ngeen def. Waaye yéen tamit sénégalais yi, mani Adji Sarr li muy pareel waa yow Ousmane Sonko, bés buñ ko rëkkee mu xam ne baaluwunu.
Pare Ousmane Sonko.
Bés buñ ko rëkkee mu xam ne baaluwunu.
Ah bon?
Adji Sarr xoolatul sax lu jëm ci Sénégal bay wax ay baal leen ma, Ousmane Sonko na ma baal. Loolu lañ may woo di ma ko wax. Ma ni leen doyalagu leen ci fake news yi ba léegi. Ousmane Sonko munul am maqaama Adji Sarr ne ko baal ma, munul am maqaama bi ca loxo ya mu ne la.
Adji Sarr.
Waaw, ca loxo ya mu ne la.
Kon jamono ji dafa nekk.
Uu, ay bés bu ñu rëkkee ngeen xam ne rëkk nañ nag, duñ ko bàyyee noonu.
Kon Adji Sarr bàyyeegul mbirum.
Ah déedéet, dañu bëgg viol bi ñu arrêté ko. Borom barke yi, ñi am xaalis, ñu bàyyi violé doomu jàmbur yi te du mujj fenn. Loolu la ñu bëgg mu arrêté ci réew mi te day arrêté ci kattanu sunu borom bi. Ay Ousmane, bu ma dalee sa kaw, toogal xaar ma rek, toogal rek. Adji Sarr, non, nañ bàyyi manipulation. Adji Sarr amul temps woo Ousmane. Ousmane yu dreaming ay boo xamoon waroon nga ñëw ma dee la tuuti.
Mais yéen tey boo leen koy accusé waat.
Dafa violé.
Ba tey ci loolu ngeen.
Ah kay, danga fa nekkoon.
Déedéet.
Dama fa nekkoon. Kan moo fa nekkoon ci Sénégal? Adji Sarr, Sonko. Nee na ma tata Déglu ma.
preuve yi mu doon wax. Gisuñu ci dara. Ba ci Procès ba.
Nee na. Nee na la mu waxoon ba léegi mi ngi ci. Ousmane Sonko da ko forcé tëdd ak moom.
Moom Adji.
Moom Adji nee na moo fa nekkoon, Ousmane Sonko yàlla te Ousmane Sonko ba léegi toogul expliqué. Nee na moom expliqué na, mais Ousmane Sonko expliqué wul.
Ma ne Kaliphone Sall mbaa bu waxee dëkk bi di yënguwaat. Xam nga ñëpp nag sama wax la ñuy xaar, te xam nga nag mbir mi dama ko poñe fii.
Yow kon xam nga yëf yëpp ni mu demee.
Ñii barke yow mal xiyam, mbir mi maa ko poñe fii.
Laa ilaha illallah.
Billaay wallaay taala, maa ko poñe fii nag.
Ay Kaliphone.
God have mercy upon us.